Di leen siyaare bu baax. Tey am mbégte ci jotaayu xasida bi nga xam ne ci lañ teew. Ñu muy jotaay boo xam ne jàpp nañu ne fees na dell ak xasida, ndax ñu ngi ko fay jàng ci suba ba tey ba waxtu wi. Te jotaay boo xam ne ren jii la am ay at yu bari ñu di ko dundal. Ki nga xam ne moo koy taxawal rek ak ñu ko ci jàppale muy sëñ Masay Sarr ak waa Jaalibatu Maraxib yépp. Ku mel ne sëñ Masay nga xam ne doxin wi muy dox ci xasida mat na cee roy lool, ndax ku ne ci nun bi nga koy xam doxin wi nga xamoon ci moom ci melokaan ak positif amu ci lu soppiku ak li jamono di tëradi tëradi. Maa ngi jaajëfal bu baax magi xasida yi fi nekk yépp. Seenum nuyoo ma koy teg ci loxol Baye Yirim Aw, di nuyu jàngkat yi di ko teg ci loxol sëñ Mame Mbaye, di nuyu sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo doon amal waxtaan wi sànq. Waxtaan wi am na solo lool. Li nga xam ne moo ma yóbbee yëkkati kàddu te laal ma fu sori lool mooy kàddu yi nga xam ne sëñ Mourtala Touré yëkkati na ko di wax ci diggante ay tur ak xasida yi. Xasida mboolem ko xam ne yaa ngi ci dox ba yàgg nga teg ko jàpp ci leneen, man ngaa xamal sa, man ngaa jéem a xam ne seytaane dog na saw yoon. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy borom bind mi dafa wax ne wajaal fuyuda kalkali munira quluba xisbika wa asti nuura. Nee na sunu borom liy génne ci sama dënn na nga ko def muy làmp bi nga xam ne mooy leeral xoli sa kuréel ga, maanaam malaaka yeeg nit ñu baax ñi la wër lay leeral seenu xol na doon liy bàyyi ko ci sama dënn te leer ga nay jolli dem. Loola sëriñ bi wax, ndegam moom kilifa yu mag yooya la li jógee ci dënnam di leeral seeni dënn. Ki bi man jala wal mubhami. Nee ne sunu borom maa ngi ñaan, ñaan naa sama borom ma doon leeru képp koo xam ne daa sóobu yoonu Yàlla, waaye may ñoddi bépp jaamukatub Yàlla boo xam ne dangaa jëm ci Yàlla rek, nay ñoddi, na ngay ñoddi koo ci sama jëmm jëm ci sa borom. Maanaam Sëñ Tuubaa mooy jës bu mboolem ñi nga xam ne dañuy wut Yàlla ci leeru Sëñ Tuubaa la ñuy niitoo, ak Sëñ Tuubaa moo leen di ci kattanu sëriñ bi la ñu amee jës bu, maanaam ñoddi ko jógee ci barab dem ci barab. Sëriñ bi wax loolu nag, jumtukaayam bi gën a rëy Sëñ Tuubaa, jumtukaayam bi gën a rëy bi nga xam ne moom la gën a préparé ngir dimbali nit mooy ay xasidaam. Ndaxte lépp lu ñuy sàkku ci ak njub akuk tarbiya da ko cee def. Man ngeen a gis lu ne ñu ne ku koy jëfandikoo mën ngaa baax wala mën ngaa sell, waaye jëfandikoo loo xam ne sunu borom moo la yaral boppam, loolu Sëñ Tuubaa loolu la indi. Wa bi kitaabatiya rabbi rabbi kulla mutaalihin li wajhi rabbi. Maanaam ci Jaalibatu Maraaxib da ciy wax ne ñi koy jàng te Yàlla tax na sunu borom.
Woote boobu képp ku ko wuy si yaag mag ñi ne woon Mbàkke Kajoor mu di leen gaaral mbir ma, ñu d'accord ne ko nangu nañoo ànd ak yow. Képp ku sukk ne am murit nga, dugg nga ci biir contrat boobu, moo xam nga trahir contrat bi wala nga respecté contrat bi. Loolu moo ci am. Lii sëñ Mourtala doon wax, naka la nit mën a nee ci xasida di ci dox diggam ak boromam ba yàgg mu mën a mel ni ku génn ci loolu, ba mu wóor na la ne kii lam jàppoon jàppatu ci, bëgg ne day yëngu ci leneen, moo xam ay tur lay wérd, tur yi Yàlla wala turi jinne wala tur lu mu mën a doon, jàpp ne moo gën a wér te moo gën a gaaw lam newoon. Gis nga yii ñu nekk nii, léeg-léeg nga dégg murid bu naan xasida sàngam dafa gaaw, doxin sàngam dafa gaaw. Gis nga yoon wi soxlawut yoonu Yàlla. Bul lijjanti sori na ak soriwut, fexeel ba bul jàdd. Yoonu Yàlla ba ñu sori jàdd lay bañ. Loo boo ci nekkee da ngay jéem a xam yow li nga bëgg ak fi nga jëm, mais dox bi gaaw na gaawut. Lan naka la ñu nattee dox bu gaaw? Ndax buñ demee ba am oto ci lañ ah diw de moom jaalibatam bënn na, moom tabax na étage wala am na oto wala nangam nangam. Loolu sëñ bi wërsëg la woo xam ne nii ku gëmul Yàlla am na ko, ñi gëmul Yàlla ñu ëpp li wërsëg foofu ci àdduna. Ndax kon dañoo war a jël wërsëg di ci takk sunu dox ci seen digg ak Sëñ Tuubaa. Léeg-léeg sax nga gis ko naan ah diw de moom soo damaa yaakaar ab doxam daa desee sell, ndax moom ni mbëree jafe-jafeek ni mu yàggee ci xasida te ba tey mënagut a am nangam ak nangam, sëñ diw am na lii, sëñ diw am na oto, sëñ diw am na kër nangam nangam. Déedéet, loolu gisuñu xale la, kenn du gisee noonu. Yoonu Yàlla amul loolu. Sallallahu alayhi wa sallam ngën di mbindeef daana toogi fan yoo xam ne këram cin du fa tàkk te moo gën ñëpp. Kon lii mbiri alal ak poyimteefum àdduna bum ñu fëkk ci ni ñuy doxee wala ni ñuy gisee suñ digg ak Sëñ Tuubaa, loolu du nattukaay. Gis nga, xam nga lu ñuy nattee murit bi dox ci xasida, lan naka lañ koy nattee? Diggam ak mooy Yàlla nu mu def, maanaam murit bi ndax ku dëggu la, murit bi ndax ku jub la. Naka lañ mën a nattee diggante murit bi dox diggam ak boroomam? Mooy mu sori lépp lu Yàlla di tere te saa su ne ñu koy gis muy sonn ci li Yàlla digle. Loolu mooy natt bi, waaye du ay wërsëg ak ay nangam ak nangam. Kon loolu faaw nu bàyyi ko xel. Xasida yi lu ku ci waaye jàpp, Yàllaa war a tax mu jàpp ko. Waaye ñëw ci baas ñu ne diw xasida sàngam lay jàng, moo tax am na lii, am na laa, mel na nangam ak nangam, loolu amul njariñ. Gisa mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa, am na ci ñu ay junni junni nit topp, ñoo xam ne ni ku kenn topput ñoo moo leen ëpp daraja ci seen borom. Ba ci mbooloo yi nga xam ne ni Sëñ Tuubaa doon na ko booleeg ay nit sax, Seex yi Sëñ Tuubaa amoon seeni martaba duñ ko natt ci barke bañ amoon wala mbooloo moo leen topp, waaye dañ koy natt ci seenu sell ak seenu jaamu Yàlla ak naka lañ doon sàmmee seen digg ak seen borom. Ñoom mag ñi de lañ daan rawantee, ku ne di ci naw sa morom mooy ku la gën a sàmm, waaye ku la ëpp alal, ku la ëpp mbooloo, ku la ëpp taalibe bi, ñoom daawuñ nawante ci loolu. Kon nun foofu lañ war a nekk, loolu lañ war a ci loolu lañ war a dox, te moytu mbiri saa yii nga xam ne Sëñ Tuubaa da koo defoon, da koo tuddoon medd moo xam ne nii amul njariñ. Mag ñi nga xam ne ñooñu ñoom la ñuy roy, mooy nga jële boo ko jëlee ci taalibe yi, nga ne maam Cheikh Ibrahima Fall, baa nga ne sëñ Daam Abdourahmane Lo, baa nga ne sëñ Adama Gueye, ñu mën doon mag ñooñu dem nañ ba kàllafe lool ba yegg fenn fi mën a am door a mën a am dépasse bu assuré, maanaam bis bu set ñu mën a dund. Dem nañ ba àgg fi, waaye ku ci ne ba ngay toll ne ñun ci kolo kolo nga toll, léeg-léeg kin tàkk, léeg-léeg kin du tàkk. Murid yëpp dépassé loolu fi mu ne. Kon sëñ Mourou Moustapha boo ko jëlee ak sëñ Fallou, sëñ Fallou de toog nay Tabaski ba tàyyi, ñëpp di ñëpp nit ñi romb koy rey seeni xar te amul xam xar moom rey, te booba sëñ Tuubaa nga njaareem xéwali bari lool. Damay daaneel ci benn xissa. Sëñ Muudu Maxtaar Mbay bàyyi Galo Mbay dafa fekk sëñ Tuubaa ca gànnaar, ne ko fekk booba taalibe yi sonn nañ lool ci dundin wu metti ak tarbiya. Booba benn saakoob dugub moo fa nekk boo xam ne taalibe bu xëy si da ngay ñëw tàllal sa loxo, sëñ bi ñaagal la ci saakoob dugub bi, nga Seex ko wala nga ŋàbb ko di ko sirantal Wala nga def ko noonu la neex, waaye daal benn ñaag boobu daal lañ lay jox, nga daal di koy mëq naanu ndox jàllale ko bala nga amaat ñaag boobu suba ci waxtu wi. Bi nga xam ne ni mag ñi ñi ngi dundee noonu, mu tar lool, dund ba jeex. Sëñ Mudu Maxtaar Mbay ñëw fekk sëriñ bi toog, mu ne ko Mbàkke jaaxal nga ma, jaaxal nga ma, jaaxal nga ma. Sëriñ bi ne ko Mudu Maxtaar nu ma la jaaxale? Mu ne ko kër Seex Anta nga mel nag Tabaski, kër Mandumbe nga mel nag Tabaski, kër Cerno nga mel nag Tabaski. Tey jii nga nekk fii ci tumuranke gii, yaag taalibe yii ak coono bu metti bii, lan moo la ko yóbbee? Sëñ bi ne ko seen kër yooyu de na mel, buñ jàppee ne seenu njàmbaar wala barkeb sëñ Mor Anta Sali moo leen ko jox, man nangu ko, lépp ci sama loxo bi la jógee. Ne leen lañ yor ak li ne ci man, kaay ma misaal la ko. Mi ngi mel ne yow mu jëw ak as kook dem ba ci géejug Ndar ga, nga ne ko ca lëbuj, daal di tibb ca ndox ma, tànk ca ndox ma, fëx wan ginnaaw. Defe na la ne woon ca géej gi lépp da nga koo tànk, fekk yow géej gi genn kook nga ci tànk. Lan yor ak leneen ci man noonu la demee. Xiif bii ma nekk ak murid nekk laa la bëgg a leeral lu ko sabab. Ëllëg bis penc de dafa am lu ma fa soxla, te nii may doxee ak murid yi mooy tax ma mën koo am. La ma fa soxla mooy ëllëg buñ toogee ba ñuy natt jëf ji, borom jamono yi ñuy natt seeni àndaar, ku nekk la la Yàlla joxoon ak ñam la boole loon, noo def ak ñoom, ñuy lijjanti loolu. Ku ne ñii di natt seen àndaar di feesal, di natt seen àndaar di feesal ba yàgg ba ñooñu jeex, ñu ne nañ ñëw ci yonente yi ñooy jëkk, ginnaaw bi ñu ne nañ ñëw ci borom jamono yi. Sëñ Tuubaa nee ne buñ tuddee sama tur, buñ tuddee sama tur, damaa bëgg samay taalibe jóg di def la borom jamono yi doon def, jóg di def la borom jamono yi doon def, di ko def bañ ne waaw, ana ki nga xam ne bañ tuddee aw turam ba tey moom jógagut, ay taalibeem rek ñoo jóg di ram ram moo xam ne kenn mësu koo gis. Nee na nag boobaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jóg xamle ma, daal ne kii mooy Xaadim Rasul, kii mooy sama liggéeykat, kii mooy ki nga xam moom laa nekkaloon, ki nga xam ne ci man rek la man la nekkaloon di ma liggéey, di jaamu ya boromam ak di ma liggéeyal. Sëñ Tuubaa ne foofa murit bu ma fa féetewut féetewoo ma fenn. Naka la murit mën a def nag ba féete Sëñ Tuubaa fenn? Maanaam ëllëg Sëñ Tuubaa buñ tuddee aw turam, Abdou Lahad mën a jóg di def la borom jamono yi doon def, bañ na ah waa kii moom tudd nañ aw turam, gisaguñ kenn ku dul ay taalibeem, moom mooy kan sax? Mu ne boobaa yonent bi mooy sama géwal, mooy jóg di ma xamle. Loola nag dafa am lu koy maye. Mu wax si Mourou Makhtar Mbaye nag ne ko lii ma nekk ak murid yi di ko dund ak ñoom ci xiif bi, lii moo ko waral. Kàddu yaa ngi gudd, mën nañ cee wax lu bari, waaye lii ngi mooy li nga xam ne dañ ne woon dañ ko fasa fàttalante ak mbooloo mi. Ndax man li may wax nii, man maa ci jiitu ci ku war a, ci kuñ war a soññ wala ku ñu war a tegaat ci yoon wala ku wàccu yoon ñu war koo dimbali, maa ci jiitu. Sama bopp laa xam li ci man ci ñàkk defaru, may misaal sama bopp ci doxinu jamono, loolu rek la. Maa ngi jéggalu bu baax kàddu yi, di jaajëfal ñëpp. Bëgguma mu tudd ay waxtaan ndax Sëñ Abdou Lahad waxtaan na ba noppi. Waaw. Yaa ngi indi problème de. Danga may dugal ci dafa am, dina am lu ma teqale. Li may teqale mooy damay bañ bu ñu waxee ñu bëgg a àtte nit ñi ci seen melow saahir, seen melow saahir. Li ma jubloo wax mooy dëddu àddina ak bëgg àddina fi mu nekk ci nit Yàlla rek moo ko xam, muy xol. Nit ki xolam mooy dëddu àddina, xolam moo koy bëgg. Borom basee bu rafet bii sol garambu bi mën naa am dara niwut ci xol bi ci àdduna. Borom yére bu woyof lool mën naa am àdduna fees dell ci ab xolam. Lii sëñ Maam Bay di laaj mooy pakk yéeg gàllankoor yeeg ñoom seen liñ ci mën a musal bokk na ci aspect bi jiitu mooy faw ñu ràññee.
Ak ràññee, Sëñ Muntaxa da ciy soññee lu bari, mooy faaw ñu ràññee. Ràññee moo la mën a dimbali ci li lay gaar, nga mën a xam foo koy catégoriser, maanaam li lay gaar lan la, dafa dikk ngir yàqal la wala dafa dikk ngir defar sab dox. Ñaar mën naa dikkal nit kuy wut Yàlla. Am na lu koy dikkal lu koy encourager ci ab doxam ak di ko ci kattanal, waaye am na lu koy dikkal lu mën a yàq ab doxam te du ko yëg. Léegi nag ràññee googu boo xasee ba am ci la nit ki di mën a xamee li ko gane si lu mu doon, li ko gane si lu ko yàqal la wala li ko gane si lu koy dooleel la, lu ko mën a dimbali la. Kon loolu moo ci war a jiitu. Li war a jiitu ci ab taalibe buy dox mooy mu fëgg ab xolam ba dootu ci yëg lu dul Sëñ Tuubaa. Day fëgg ab xolam. Kilifa newoon na ma, xam nga nu may def? Ma ne ko mu ne damay ubbi sama xol du ji Sëñ Tuubaa ba mu fees, ma tëj ko noppi. Ma wax ji gàtt ci man, waaye ma di ko analyser fu ma toll. Saa su ne daal ma ne waa ji wax na dëgg, saa su ne ma ne waa ji wax na dëgg. Gis nga murit aw doxinam ci boromam. Gis nga Mambay, am murit dafa war a am la jéem a am lu ñuy wax xalaawatul ibaada. Xalaawatul ibaada mooy waral boo ñàkkoon dépense ma yàkku yilif àdduna yéen a yem. Foofu la murit di nekk. Wajal xalaawata xibaada la daa xibaadati moo xajal taxajjila. Waaw, mi ngoog, waaw, mi ngi noonu. Gis nga foofu noonu murit dafa war a jéem a nekk. Murit dafa war a toll ci lii tax mu kontaan, lii tax mu kontaan maam ak yëg Yàlla la war a doon, mooy tax mu am mbégte. Loolu mooy waral yi muy ñàkk nii ci saahir du ko gestu te du ko lijjanti te du ko yëg. Sëñ Tuubaa day wax ne ñi dëddu àddina ñooy buur yi. Fi ne àdduna ñi ko dëddu ñooy buur yi, ndax amuñu stress. Ñi dëddu àddina amuñu stress, amuñu jaaxle, amuñu benn problème. Ñoom Yàlla képp la ñu yëg. Waaye gis nañ ñi dëdduwut àddina, moo xam ay président de la république lañ, moo xam pouvoir bu ñu mën a am, foo leen fekk duñ mën a nelaw, ñi ngi jaaxle. Même borom alal yi foo leen fekk ñi ngi nelaw, mënuñoo nelaw te ñi ngi ànd ak jaaxle. Waaye nit day fexe ba téye àdduna ci ab loxoom te bañ koo téye ci ab xolam. Loolu moo lay di mooy delsi ci sa question bi, maanaam nit ki taalibe bi daa war a fexe ba àdduna mu téye ko ci loxoom. Bu amoon ne milliard milliard bi yem ci loxoom te bañ a agsi ci xol bi. Bu fexee ba def noonu rek, li mu bëgg lépp dana ko am. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Mor Sourang ci kàddu yu rafet yi nga jàllale. Ñëpp santaat nañ ci sëñ Tuubaa bu baax. Waaw, daa am sëñ Mor, daa am sa sëñ Mor, daa am sama magu baay boo xam ne foofu la nekkoon, waaye damaa gisoon mu nobu daan wax ni Abdoulaat, ma ne ko Mbàkke, mu ne man sëñ Tuubaa ma tudd, sëñ Tuubaa ma dalal jàng, sëñ Tuubaa ma feral. Daana waaye li ma noppaloo mooy mësuma am soxla su ëpp junni ci àddina. Nee na dund na 80 at mësta am soxla su ëpp junni. Nee na junni daal moom su ma xëyee xam naa ne su ma ko amee sama parole, su ma ko amut lépp ko ba suñ bi dikkee ma fay ko, waaye mësuma am soxla su ëpp junni. Daan wax ne àddina xawma ci dara, waaye saa yu xëyee moom dana jàng kaamilu Alxuraan, moom lay ndékkee doo door a jóg. Waaye daa wax ne sëñ Tuubaa ma tudd, sëñ Tuubaa ma dalal jàng, sëñ Tuubaa ma feral. Juróom-ñaari weer la nampit, sëñ Tuubaa feral ko sëñ Mahmoud. Waaye nee na àddina mësuma cee am soxla. Xam nga kii dund ba dee mësta am soxla su ëpp junni ci àddina, sëñ Mor noppalu na lool, amul benn problème. Waaye te junni moom jafewut xanaa walla. Bisimilah.
Kon su ko defee dañuy jox Baye Yirim Aw mu jàllale kàddu waa ahlu xasida lu jëm ci àddiyee gi ñuy waajal. Kon Baye Yirim, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di leen baalu àq bu baax, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal ñun ñëpp, di am mbégte it ci jataay bi nga xam ne Yàlla dimbali nañu nu fekkewaat ko, di ñaan mu yàgg te sax te dara bañ cee génn sëriñ bi. Ñu ngi nuyu kilifa yi nga xam ne yëpp fekk nañ leen ci jataay bi, moo xam ñi ñëw ba dem ak ñiñ fi fekk ñëpp. Sëñ Alaaji, ñu ngi lay ziar bu baax, Di am mbégte ci waxtaan wi nga xam ne fekke nañu ko. Di la ñaanal gudd fan ak wér. Di ñaanal mbokk yi nga xam ne it ñoo woote bis bi. Buñ ci tuddee sëñ Masey Sarr mu yóbbaale ñi ci des ñëpp. Sëriñ Mambay Guèye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal. Liggéeyu xaside yi liggéey na ci liggéey yu am solo ba noppi wér te sell. Ku mel noonu nag li ko sëñ Alaaj di ñaanal rek loolu lañ koy ñaanal, mooy mu yàgg fi te xéewalam yokku. Mook mbooleem jàngkat yi ma fekk, sëñ Mourtala, sëñ Abibula, ñaari Mourtala yëpp, ak mbooleem jàngkat boo xam ne it jaar na fi. Xam naa dañuy dugg rek ci liggéey bi nga xam ne murit bu yor xasida di ko yër rek ca nga bokk. Ñu tudde ko diiwaanu ahlu xasaayid, di mbooloo moo xam ne ci Sénégal gépp lañu nekk ak ci bitim réew gépp, di yëkkateendoo di tegandoo ànd lu mel nii muy xasaayid yi, ci jéem koo teg fi ko sëriñ bi bëgg ak jéem koo rafetal kem ni ko ñu mel ni sëriñ Mor Sourang mii daaneel léegi ni mu koy yaatale di ko leerale noonu ci fii ci réew meeg bitim réew yépp, nga xam ne ay kàddoom ak liggéey bi muy def ci xasaayit yi, du mag de, waaye ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Bari na mag ñuy jariñu ci ay kàddoom ak ay ñeneen ñoo xam ne sax bokkuñu ci yoon wi. Am na sama wëllëre woo xam ne du murit, waaye saa su am na waxtaan yu muy def su ma ci jotee saa su ne dama koy yónnee, bu ma yeexee moo may laaj ne ma tey dégg gu ma dara. Kon mel na ne am na lu mu ca yëg. Kon yàlla na yàgg sëñ Mor te yàlla wéral la bu baax, barki Cheikhul Khadim. Liggéey bii nga xam ne nag mooy lii ñuy wax di ko leeral dafay rafet ñun ñëpp fu ñu dem, ndax ñoo tudde suñu bopp ñiy yëngu ci xasaayit yi muy ëhlu xasaayit. Ëhlu xasaayit nag du ne rek ku bokk ci mbooloo moo koy doon. Ku am xasaayit sa kër, moo xam mën nga koo jàng, moo xam mënoo koo jàng, waaye xasaayit nga bëgg ko di ko wut, wala nga di ko yër, wala jàngkat bi di ko jàng nga di ko bége, wala nga di ko bind, wala nga di ko topp, ñëpp ñooñ ñëpp ci ñooñ xasida lañ bokk. Yéene ji nag bi ñu demee ba bisu xasida yi bari lañu ne ndax duñu seet nag nu ñuy def ba ñun ñi koy def ñu dajaloo di yóbbul addiya ki fi nekkal Cheikhul Khadim. Murit yooyu yëpp rafetlu ko, ñu leeral leen ne ñu ngi toll ci juróom benni at wala juróom-ñaar biñ ko dalee yóbboog léegi. At mu njëkk ma ñu ngi yóbbul sëñ Sidil Muxtaar 1 million 500. Ba ñu nosoo ba def ko ba noppi bay dem la ñu yebal nit ne ko demal yëgalal ñu ko sëriñ Amsatu Mbàkke mu sëñ Souhaïbou, ndax ku ne xam na ne sëriñ Muntaxa liggéey bii mu koy liggéeyloo ci xasaayid yi. Bañ ko ko waxee mu jël addiya ju bari teg ca, ndax ñun egguñu woon foofu. Ba li moom ñëwee la ñu egg foofu dem jox ko sëñ Sidi Muxtaar. Ca déwén sa ñu demaat, yàlla dogal mu jóge fi, sëñ Cheikh Mouhamadoul Muntaxa toog, ñu fekk ko Touba jox ko 2 millions 500, àndaat kook sëñ Amsatu Mbàkke bu sëñ Souhaïbou. Ñu teg ci weer rek wala lu matul weer, liggéeyu université bi jóg. Sëriñ Muntaxa woo sëñ Amsatu ne ko dama bëgg ngeen jàngal ma fi juróom-ñaar fukki nuuru daaray ni ak juróom. Woo sëñ Maam Moorum sëñ Fàllu, yàlla na yàlla dool leeram, ne ko dama bëgg ngeen jàngal ma fi juróom-ñaar fukki kaamili alxuraan ak juróom. Sëñ Amsa nag daal di ne kon de xaaral ma woo diiwaanu ahlu xasaayid, ndax ñoom de dañoo nasu ba noppi. Woo sëñ Aline Diop wax ko ko, yàlla na ko yàlla doolee taxaw, mu wax ko ñoñ xasida ñëpp, ñu daje ca université ba. Sëriñ Amsatu Mbàkke jàng lim boobu ñu ko jàngaloo muy juróom-ñaar fukki nuuru daaree nii ak juróom, ànd kook murit yëpp. Bari na fii ci jataay bi ñu ko fekk keroog. Sëñ Mamour it def noonu, ñu jël suuf soosu nga xam ne lañ jàng ci suuf lañ ko tifli, moom la ñu tegee xeeru université bi. Ci la sëñ Amsa ne ñooñ xasida de dama bëggoon ma ànd ak ñoom dajale addiya ñu yët ko sëñ Muntaxa mu def ko ci université bi. At moomu dañoo dajale 37 millions, mu dëppoog 37 milliards yi sëriñ bi di laaj. Milliard bu ne ëhlu xasida dugal na ci million. At ma ca topp ñu dajalewaat ko fekk ko Poroxaan mu toll ci 40 millions.
At ma ca toppaat ñu dajalewaat ko fekk ko Touba mu toll ci 70 millions. At mii weesu ñu dajalewaat ko fekk ko Touba mu toll ci 101 millions. 101 million ñooñ xasida dajale ko yët ko sëñ Muntaxa. Waaye nag dafa am tuuti lu ma ci leeral ngir ñun ñëpp ñu bokk gën a góorgóorlu. Kuy yër xasida rek xam ne ci liggéey boobu nga bokk, nga xam ne sa jëf war na caa tàbbi. Sëriñ Amsatu Mbàkke mii, yàlla na ko Yàlla doole kàttanal te wéral ko. Mën naa ne bu ñu dajalee ba ne xaaw ba ne fii la ñu mën a yem, du ñu egg sax ca xaaj-xaajaat ba, waaye la ca des lépp moo koy jël ci mbayam, jël ko ci alali boppam, def ko ci ñu jëm yët ko sëñ Muntaxa Mbàkke. Ba pare mu bàyyi ñoog sag bi daal di ne waa ahlu xasida ñoo doon siyaar. Kon kooku ku ànd ak moom war ngaa jéem sa kemtalaay kattan ci la ngay def nga rafetal ko. Liggéey boobu nag ñu ngi koy waajal le 23 décembre bii di ñëw la ñu war a daje Jaalibatul Maraaxib ngir kuréel yépp ci réew mi ak murit yépp ak daayira yépp ak jàngkat yépp, ku ci ne la nga am nga ñëw ne lii maa ko def ci addiya ji ñu jagleel xasaay bi. Ndax defe naa ku nekk am na lu la xasida defal. Sëñ ba saye ngi nii biñ tuddee maraaxib ba ne ko acca rek gis ngeen fi mu jëm. Kooku moom am na lu maraaxib def ci moom. Kon maraaxib moomu ak yeneen ñamu àndal ñoom la ñuy dajaleel addiya di ko yët sëñ Tuubaa. Kon loolu ñu ngi koy xamal ñëpp, murit bu ne gox ba nga ne ña fa ne tey yëngu ci xasaayit bi ànd kook ñoom, ñoom sëñ Masa ngi fii. Murit bu ne fii rek ci gox bii rek war ngaa mën a dajale sa addiya teg ko ci loxol Masay Saar, mu dem indi ko ca liggéey ba, ñu def ko ci liggéey bi. Defe naa bu ma juumul am na bloc rosi yoo xam ne teg nañ ko ci loxoom, defe naa mi ngi ci ñoom te ñu ngi koy doxal. Dëkk yëpp ci réew mi nag yóbbu nañ fa bloc rosi yooyu, sasit mbooloo yi ab lim. Am na it téere bu ñu defar war koo jox sëñ Muntaxa addiya muy Matlabul Fawzayni. Ku ne dégg na lim ci wax ci jamono yi. Liggéey lu nañ ko ci imprimerie bi ba noppi, def nañ ci 4000 exemplaires. Dañoo wax kuréel bu ne na joxe 6000, ñu boole ko fayee ko imprimerie bi. Kon loolu rek lañ doon leeral ci mbokk taalibe yi fi teew, ñu xam ne liggéey boobu ñu ngi koy waaj le 23 décembre ca Jaalibatul Maraaxib. Koo xam ne dem gi jafe na ci yow, ki nga dendal muy sëñ Masay mii bu dee fii, jëlal sa la ngay joxe nga teg ko ci loxoom, dana egsi ci mbooloo mi. Kon loolu laa doon jotal. Xam naa ne bu ma ko bàyyi woon ak sëñ Mabay sax mën na ko, ndax moom liggéey boobu ñoo ko bokk, ndax réunion ya ñuy def ak daje ya ñuy def ci kër sëñ Amsa yépp mësuñu cee def benn te sëñ Mambay mi fekkewu, sëñ Mor Sourang mii bu mujj bi fekke na ko, ndax ku taxawul sëñ Amsa la moom it ci liggéey bi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax. Kon daal loolu rek laa ne woon naa leen ko wax. Yemale wuñ ko nag ci kuréel buy def lii, ku làqutu sa néeg di jàng xasaay te demoo fenn sax ca nga bokk. Kon loolu rek laa doon dolli. Ñu ngi tuubal ñëpp, di jégalu ñëpp, di leen ñaanal yéen ñëpp Yàlla dolli leen tawfeex, dolli leen wér, ba li ñuy wut ci sëriñ bi ñu bokk am ñun ñëpp. Te lii sëñ Moor di wax ñu góorgóorlu ci bu baax. Daje ci daayira jàng dem baax na lool, waaye fexe ba boo jàngee ba noppi nga wut 30 minutes yoo xam ne dañ lay fàttali sëriñ bi nan lañ koy bëgge ak nan lañ koy liggéeyale ak fan la ñuy jaar ba liggéeyal ko ak yan liggéey la gën a nungu. Murit bu ne war na koo sàkku. Loolu nag bu fekkee da ngaa jàng rek dem doo ko mën a xam, ndax bu fekkul nga fer iji ba mën a firi li ne ci téere bi, lu dul da ngaa jàng rek mu neex nga wëy. Ah, leeral yii ñoom sëñ Mor di def ak ku mel ni sëñ Mamay ak ñi mel ni ñoom, fexe ba di góorgóorlu daayira boo bokk ñu di ko fa def lu am solo la. Yàlla nañu Yàlla boole dimbali. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.